Bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani daa itmaami. Maa ngi jégglu, ñaari woy la. Sufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdan lil jinaani yartaqi, radiyallahu taala anhu. Gannaaw bu mu delluloo ci Yàlla ba mën a mucc ci seytaane, dëkki tuub, say bàkkaar di gën di wàññiku, ngay gën di woyof ba sa xel gën a mën a dem ci Yàlla, santaane mu gën laa yomb, nga gën a ragal Yàlla ba bay gën a bàyyi tereem. Nee na loole mooy yoon wi baax. Moo tax woy wu ñetteel wi mu ñëw nag di gën a leeral nag. Te bul fàtte ne neewoon na wax ji mi ngi ko jëmale ci képp ku ne ci diine lislaam. Man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ixsaani daa itmaami sufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdan lil jinaani yartaqi. Sëñ Tuubaa ne ni ku diine woo imaan ak islaam mottali ko ixsaan, ku diine woo imaan ak islaam mottali ko ixsaan, maanaam ñetti xaaji diine lislaam yi, ñetti xaaji diine yi muy imaan, islaam, ihsaan. Gis ngay waxam, ay waxam faw imaan, islaam, ihsaan lu ci génn. Bu ko tuddul ca njaal bi nit, bu dee ba ci digg wax ja wala muy tënk, dana ko indi. Kon waaraatew boroom xam-xam, waxi boroom xam-xam, waxi diine, wax ju jëm ci Yàlla daa war a ànd ak ay texte, dañ koo war a wutal ay cëslaay ci diine yi lislaam. Sëñ Tuubaa nee na ku diine woo diine lislaam bii nga xam ne ñetti pàq la am. Pàq bu njëkk bu mooy imaan, muy gëm. Bu ñaareel bi mooy islaam, mooy nangoo womatu ci ndigal Yàlla yi. Ba ca topp mooy ihsaan, mooy sellal sa yéene ngir Yàlla. Nee na ñett yi ku ko diine woo, yow da nga mucc ci ak weddi Yàlla ak ci caay-caay ak ci bokkaale. Ba nga da nga ci mucc te da nga xalse te yéeg yéeg di yéeg di yéeg ba àjjana. Da nga xalse te yéeg di yéeg di yéeg ba àjjana. Man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ixsaani daa itmaami sufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdan lil jinaani yartaqi. Ku diine woo diine lislaam te mooy ñetti xaaj yi: imaan, islaam, ihsaan. Sëñ Tuubaa nee na ñett yi ku ci tënku, ku ci tënku, tënku nag mooy nga tënk ci sa bopp, di ci yendu, di ci fanaan. Looy def lu nekk nga seet na ko diine bëgg, nga defe ko noona. Ye ca diine bañ nga moytu ko ca. Sëñ Tuubaa nee na ku dëkk ci yii, yow da nga mucc ci ak kufru, mooy weddi Yàlla, da nga mucc ci ak fisq, moo di caay-caay, da nga mucc ci shirk, mooy bokkaale. Da nga nekk jaamu Yàlla buy yéeg di yéeg di yéeg ba àjjana. Jooju waxit defe naa ne wax ji am na bopp, am na genn, maanaam wax ji daanu na. Ku bëgg lii jaarale ko fii, fii ngay mujj. Man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ixsaani daa itmaami sufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdan lil jinaani yartaqi. Mbokk yi, sunu nettali yi nga xam du am bopp du am geen, dara du ca leer, dara du ca leer. Ah, ku nekk di ko waxee ni nga ko xalaate, ku nekk di ko leerale na nga ko yége, yée ko gën, yii moo ko gën de. Sëñ Tuubaa da laa delloo rekk ci njàngalem diine lislaam. Nee na tënkul ci ñetti xaaji diine yi: imaan, islaam, ihsaan, te nga sax ca, bu ci boolee dara te bu mu yàgg ba nga woyofal ko, na nga ca dëkk. Mbokk yi, ku ko wax faaw nga jàngi diine. Loo jàng it faaw nga jëfe ko, loo jëfe it faaw nga jéem ko sellal. Lii mooy diine, jeex na takk. Lii mooy diine. Gis nga yoon wi ku la ci teg, yoon wii ba nga tege ci, nga xam ne lii mooy yoon wi, bu fekkee mën nga caa tënku.
Man ngaa dem, kooko dem, nga ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal ko yërmaane Yàlla, mu ñaanal la ko, nga dem mu dem. Waaw, waaye loo taqoo taqoo ak nit te nanguwoo koo déggal ci message yi muy jàllale, dénkaanem yii doo ko jàng, xanaa di dem di nettali ay gént, ay léeb ak lupp ak i gént, kooko lu mu bari bari njariñ, njariñam doo ca bari le, ndax jaaroo ko fa nga ko war a jaar. Mbokk yi, lii la waxal boppam, lii mooy li mu waxal boppam. Sëñ Tuubaa nee na ñu dellu ci diine, nañ jàngi diine, nañ jaamu ji Yàlla, nañuy jaamu tey sellal jaamu ga, tey wattandiku ay xaq. Lii mooy lislaam, lislaam ju dara raxut, lislaam ju mankiwul dara mooy lii. Ki ko doon biñ koy leeral, lii lañ ca teg: haadaani al baytaani nasihatun min xaailihima ila kulli man sa yaqifu alayhima min ahli lislam, toujours rek min ahli lislam. Maanahuma anna man farra ila llahi tabaraka wa taala bil imaani wal islaami wal ixsaani infasala min al kufri in kaana kaafiran xablu, wanfasala min al fusuqi in kaana fasiqan xablu, wanfasala min alshirki in kaana mushrikan qablu, wa annahu yartaqi ila aljinaani abdan lillahi tabaraka wa taala wa yakunu fi ljannati maa alsaabiqina alawalina min almuhajirin wal ansar alayhim ridwanullahi taala. Wa min dalaili dalika anna hada annaazim axrajahu llahu tabaraka wa taala min alshirki aljali walxafi bisababi tadayunihi bil imaani wal islaami. Falamma xaqaqa allahu taala imaanahu biltawxidi wa xaqaqa islaamahu bilfiqhi sayyarahu muxsinan liwajhi alkarim xatta la yaxruju minhu qawlun wala amalun illa bi niya xaalisa liwajhi llahi taala alkarim. Wallahu yaxtas bi rahmatihi man yashaau wallahu dhul fadli alazim, wallahu dhul fadli alazim. Mbokk yi, lii mooy dëgg, lii mooy li leer. Li ma wax rekk bi may tekki woy wi moom la saarix bi wax. Waaw, nee na ci yoon wii sëriñ bi wax, moom mi wax lii ci yoon wi la jaaroon, ci imaan ak islaam la jàppoon ba Yàlla dem ba gis ne kii kat lim nekk dëgg la ci moom, mu daal di koy roof nag ihsaan nag, jàppale ko ca ba lu mu am ca la ko amee. Loolu la saara bi wax. Loolu mooy yoon wii Sëñ Tuubaa tege, mooy yoon wi wér, mooy yoon wi wóor. Yoon yi ci des yépp ay ñall, ay ñall la te ñoo ko wutal suñ bopp. Ku ne da ngay jàdde fam la soobe, waaye yoonu siraatal mustaqima wenn yoon képp la, képp wenn yoon képp la, du ñaar du ñett. Ñall yi nag mën naa bari. Waaw, ñall yi mën naa bari. Gisiin yi nag moo diw ñall, gisiin yi ak yéeg-yéeg yi mooy ñall yi. Waaye lii Sëñ Tuubaa waxal boppam jëmale ko ci ñépp mooy siraatal mustaqim, mooy yoon wu jub wi, mooy yoon wu jub wi. Maa nga woon ca ñaari woy yooyu nga xam ne mooy indi juróomeelu woy. Benn, ñaar, ñett, ñeent, waaw, ñeenteelu woy wi. Maa nga ci juróomeel ba. Juróomeel bi mooy xudal ilahi, xudal ilahi fi dihi l ashyaai man haazaha usima min shaqaa'i. Xudal ilahi fi dihi l ashyaai man haazaha usima min shaqaa'i. Nee na njubug Yàlla gi ci yii yett yee ma waxoon, iman, islam, ihsaan, njubug Yàlla ga ku ko am, nee na njubug Yàlla gi mi ngi ci ñett yii. Njubug Yàlla gi, Sëñ Tuubaa ne mi ngi ci ñett yi: iman, islam, ihsaan. Hadiyullahi wala hudallahi ji Yàlla wax ci Alquran, saalikal kitaabu hudan, al huda awil hadiyu. Njubug Yàlla gi, Sëñ Tuubaa ne mi ngi ci ñett yi: iman gu ànd ak islaam, ànd ak ihsaan. Képp ku ko am, nee na da nga mucc ci ak texee di. Man haazaha, man haazaha usima min shaqaa'i. Mbokk yi, lii mooy li wér. Waaw, yi ñuy wax yépp, yooni texe yi ñuy wax yépp ak yi ñuy nettali yépp di wax naan ku ko def da nga def laa, Yooyu ay nettali képp la, wóorut de. Barki démb bi sax dégg naa fi ku wax ne mbëtt am na suux woo xam ne ku ko lekk sa yaram araam sawara. Mbokk yi, sunu yaram yi liñ ko araamale ci sawara bari na de. Aw suux sax wu nekk ci mbëtt mii ñuy jàpp ci àll bi di ko soos. Dégg naa ku ne dégg na ci diw mu ne mbëtt am na suux woo xam ne ku ko lekk sa yaram dana araam sawara. Kon aram sa yaram araam sawara yomb na de, yomb na trop. Waaw, même loolu su amee, même loolu su amee, même su fekkee li ñuy wax lépp dana tax sa yaram araam sawara, ñun loolu sunu yoon mën na caa bañ a nekk. Yàlla moo toog ba mu neex ko mu bindunu, tàgguwul kenn, andi nu fii, am lum nu fi sant. Waaye nañ nekk ca loola, nañ nekk ca loola, nañ ca sax, nañ ko rafetal. Bis Yàlla bu ñu soxlaa yóbbu, jëlinu fi, yóbbu nu fam nu soxlaa, jëfandikoo ci nun nu ko neex. Mbokk yi, lii moo gën a noppale, ah, moo gën a néew ay charge, moo gën a néew ay xiile ci xaala. Ah, yii nga xam ne Yàlla moo ko santaane, muy lu leer naññ, mu tànn ndaw jox ko ko, mu indi ko ci noonu, mu di leetar: lii laa bëgg ku ko def fii, lii laa bëgg ku ko def, lii laa bëgg ku ko bàyyi te di ko gën di sori. Yooyu, mbokk yi, nan ca sax. Li gën a wóor, julli dëgg, ki nga xam ne nangul na Yàlla uluhiyatu, mu di nguuram, nangu moom ak njaamam, mooy ki nga xam ne li Yàlla santaan daal la bëgg xam te sax ca, li Yàlla tere daal moo ko yitteel, mu di ko gën di sori fu mu toll. Am maa lay xew nag gannaaw te muy nekk ci coobare sunu borom, yoonam mën na caa bañ a ne, yoonam mën na caa bañ a ne. Ah, waaye yii ñuy def yépp, yii ñuy wax yépp, nettali yu baree bare bari, yooyu ay pexe rekk la. Ay pexe nag am na yoo xam ne àggul ci pexe, ay pexe mënu ko lijjanti. Ah, mbokk yi, sa waras Yàlla see ak ajjanam jee, gëw ma ne pexe mën na caa tere, gëw ma ne ay pexe mën na faa yeggale kenn. Fa nga bëgg a dugg, gëw ma ne ay pexe mën na la faa dugal. Fa nga ragal, gëw ma ne ay pexe mën na la faa musal. Waaw, même loolu bu amee, jullit bi dëgg, jaamu Yàlla bi dëgg, da ko war a rus. Defe pexe ngir dugg àjjana wala defe pexe ngir mucc ci sawara, jaamu Yàlla bi da ko war a rus. Waaw, ki nangul Yàlla ak uluhiyatoom, nangu ko ubudiyatoom, moom du gëmi pexe ngir dugg àjjana, déedéet. Day def li ko war fii rek te bàyyee ak boppam Yàlla. Def li ko war fii ci àdduna te bàyyee ak boppam Yàlla, bu ëllëgee mu def ci moom lu ko neex, ah, lu ko neex. Waaye ne fii di yendu ci ay pexe, di fanaan ci ay pexe, sa lépp nga aj ko ci ay pexe, ah, dana tax ya nga xam ne moo tax ñu indi la fi nga sàggane ko. Te gëw ma ne ay pexe boo ko indee fee, ñu xool la ngay koo xam ne fonkoo woon jaamu Yàlla yi, ndigal yi fonkoo ko woon, tere yi daawoo ko bàyyi, gëw ma ne sa pexe yooya dana la jariñ dara. Kon pexe yi nan ko wàññi. Pexe yi lu mat a wàññi la. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na: hudal ilaahi fi dihil ashyaai man haazaha usima min shaqa. Nee na njubug Yàlla gii, njubug Yàlla gii, nee na mi ngi ci yetti yëf yi: iman, islam, ihsan. Ku ko bëgg a làq, ku ko bëgg a am, ah déet, wala ku ko am, man haazaha, ku fexe ba am ñett yi, am iman, am islam, am ihsan, nee na da nga mucc ci ak texee di. Doy na sëkk. Lool du loolu lañ bëgg, mucc ci ak texee di, loolu lañ bëgg. Sëñ Tuubaa ne li koy maye mooy da ngay fexe ba am iman, fexe ba am islam, fexe ba am ihsan. Nee na da nga mucc ci ak texee di. Masha Allah, loolu rek la woy woowi wax. Shaarix bi nee na: yaani anna hudallahi tabaraka wa taala fi hadihi al ashyaa althalaasa allati hiya al imaanu biltawxidi wal islaamu bilfiqhi wal ixsaanu biltasawufi, faman lam yakun muwaxidan biltawxidi fala yakunu muminan, wa man lam yakun musliman bilfiqhi fala yakunu musliman, wa man lam yakun muxsinan biltasawufi fala yakunu muxsinan, wa man lam yakun muminan wala musliman wala muxsinan wa lam yatlub waxidan minha fa innahu min alaamati shaqa. Xalaas, fa innahu min alaamati shaqa. Koo xam ne soxlawoo daray imaan, soxlawoo daray islaam, soxlawoo daray ihsaan, Sëñ Tuubaa nee na yow yaa mbooleem màndargay texee di daja na ci yow. Yàlla ci Yàlla musal. Mbooleem màndargay texee di daje na ci yow. Kon woowu woy gis nga moom itam daa fees dell. Lim wax lépp a leer naññ, luñ mën a jëfandikoo la. Tey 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 mën nga cee xëy gon, maanaam yendu ci. Waaw, mën ngaa xëy yendu ci. Maa nga ca woy wa ca topp: dawaamu di salaasati saada jaamiuha yanaalu xarqa al aada. Dawaamu di salaasati saada jaamiuha yanaalu xarqa al aada, radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa nee na saxoo yett yee, yett yee nga saxoo ko, dëkk ca, di ca yendu, di ca fanaan. Sëñ Tuubaa nee na mooy texe, mooy li ñuy wax texe, mooy saada. Dawaamu si salaasati saada, yett yi saxoo ko mooy texe. Jaamiuha, këleen boole, këleen dajale, yanaalu xarqal aada, dana am lu kawe njortam. Leerut? Leer na naññ. Cheikh Amadou Bamba delloo nanu ci ñetti xaaji diine lislaam yi, muy imaan, di islaam, di ihsaan. Yeneen yi ngay foraka dajale ak kalangaatu ci mbedd yi yépp amul njariñ, amul njariñ. Yii moo am njariñ, yii mooy li leer, yii mooy yi nga xam ne boo ubbi woon Alxuraan tey fekk ko ci, fekk ko ci. Li ci des yépp mën naa wér, mën naa bañ a wér. Bu wéree it mën nga caa bañ a am ndigal, amoo ci ndigal. Ndigal li mooy li ñëw, li Yàlla sa santaane. Yàlla mi nu bind te tàggul kenn andi nu fi, lim nu sant mooy ndigal li. Nit Yàlla yépp ndigal yooyu lañ fonkoon ba am lañ am, moom la ñuy santaane. Leneen lu waay def feneen nga ko jële. Leneen lu waay def wala nga di ko wax wala nga di ko tasaaree ko siiwal, feneen la jóge. Maa ngay wéy, maa ngay wéy ca sharx ba. Dawaamu si salaasati saada jaamiuha yanaalu xarqal aada. Texe daal, texe, jàmm ak salaam àdduna ak àllaaxira, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci boole ñett yi, boole imaan ak islaam ak ihsaan. Nee na ka ko boole nag mooy kay am lu kawe njortam. Yaani anna idaamata al imaani wal islaami wal ihsaani bila aksiha saadatu daarayni maa kifaayati hammayhima, wa anna man jamaaha wa lam yatrukha fa innahu yakunu bi fadlillahi taala mimman yuxraqu lahum al awaid wa takunu kulliyatuhum xayra fawaid. Xalaas, la ma waxoon rek, du ma ci yokk dara. Li waxuma ko sax, way wee ko wax. Waaw, nee na texe daal mooy boole ñett yi: iman, islam, ihsan. Nee na ki ko boole te téye ko, jeexal ci ak dundam, Sëñ Tuubaa nee na kookaay am lu kawe njortam. Maa ngay dem ca woy wa ca topp: Naful aqaidi, naful aqaidi xurujul xalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. Naful aqaidi xurujul xalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na njariñul pas-pas yi, fu mu waxee aqaid rek mooy gëm-gëm yi, aqida, lu aju ci aqida, aqidatu pas-pasu jullit bu dëggu, pas-pasu jullit ba gën a wér la ca aju. Nee na mooy tax xolub nit ki génn ci lépp luy nuróoku kéefër, gëm Yàlla képp. Pas-pas yi nee na mooy raxas jullit, mooy raxas xolub jullit bi ci lépp luy wuuteeg ak gëm, moo ci raxas ak kufru, dugal ci ak gëm. Woy woowu loolu la wax, jërut guddal, loolu képp la wax. Yaani ann al awwal alladi huwa tawxidu faidatuhu an tumina bi rabbika wala takfur bihi, faman manna Allahu tabaraka wa taala alayhi bi dalika falyaxmadhu taala. Waaw, tawxid daal Mooy raxas sa xol ci kéefër, duy ko bam fees dell ak gëm. Waaw, ma ngi ñëw nag ci lislaam. Wax ji li muy gudd gudd weesuut iman, islam, ihsan. Dafa bëgg ñu làq, dafa wax, daa njëkk wax ñu làqatu ci Yàlla. Waaw, tey tuub dellu ci moom. Waaye nag mu ne tañ fexe nag ba suñ dund gi ñu jeexal ko ci iman, islam, ihsan. Gis nga, nee na la iman, boo ca jëlee lañ ca war a jël, boo ca jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo, dana raxas sab xol bam set wicc ci kéefër, dugal ci gëm kenn muy Yàlla. Ma ngay ñëw ci alfiq. Alfiqhu nafuhu salaahu saayi fi zahirin bila xatan wa xayi, bila xatan wa xayi. Sëñ Tuubaa ne xam-xamu fiq nag, njariñam mooy say jëf lay defar ba jëf yépp jag. Ndax say jëf doo ko royee ci koo xam ne jàngut, doo ko royee ci ku topp bakkanam, danga koy royee ci li yonent bi jàngale, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Alfiqhu nafuhu salaahu sa'yi fi zahirin bila xatan wa xayi. Doo beew di def lu la neex, doo jëf, doo nekk it ci ak réer ba doo xam la ngay def foo koy teg. Da ngay xam ba ne jar, xam liñ war a def, Yàlla taw feexal la ba nga man koo def, ba noppi nga def ko ci xol bu sedd guy, yéene ju rafet. Nee na fiq loolu lay jëriñ. Xol bi lu mu set set, lu nit ki bëgg-bëgg lu baax, bu xamut la muy def nuñ koy defee, kooka dana am manquement bu rëy. Ah, waaye nag ki xolam set ba noppi mu war a jaamu Yàlla, bëgg ko ba noppi xam nuñ koy defee, mbokk yi, kooka moo gën a tege ci yoon. Xam nuñ koy defee, loolu lu ci am solo la, lu ci am solo la. Waaw, ñu bari ñuy jaamu Yàlla te xamuñu nañuy jaamu Yàlla, maanaam jànguñu. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ci lu leer nañ, donte def nañ ci ñaari groupe, waaye ñaari groupe ya daanaka benn la. Ah, ndax am na lu ñu wut, waaye am na lu ñu juboo. Ñii nee nañ kiy jaamu Yàlla ci toppandoo du am tuyaaba, am na ñu wax lool. Am na ñu ne ah kay, dana am tuyaaba bu fekkente ne ka muy toppandoo def na lu jub, waaye ka muy toppandoo bu baaxale moom xam na, daa xam doog a mën a baaxal. Waaye moom mii nga xam day toppandoo, doonte yem na ci ku xamit, moom xamut, moom xamut. Kon moom xam-xam nekku fa, day toppandoo, xamul ki xam, xamul ki xamut. Moom daal ku muy gis muy def la xam, mu defandoog yow. Kon ñi ne sax dana toppandoo, kii toppandoo bu fekk muy toppandoo jub na, dana am tuyaaba. Waaye kenn wuutewul ci ñoom ci ne tuyaaba ji kii def boole ci xam, tuyaaba jamuy am du tolloo, du yem ak ka nga xam ne ma ngay def waaye xamul, day toppandoo. Doonte ka muy toppandoo def na lu wér, du tolloo ki nga xam ne daa boole xam ak nangoo def di def. Kon li wóor mooy imaan daal ci xol lay ne. Dañuy sellal xol bi ci lan? Sellal ko ci lan? Ci gëm lu dul Yàlla. Waaye islaam mooy nga jàng ni ñuy jaamoo Yàlla ba mën a teg sa jaamu Yàlla ci xam-xam. Mbokk yi, sëriñ bi tey ñett yi rekk la wax ak noonu, ci la yem: imaan, islaam, ihsaan. Xiir nanu ci ñett yii ne jullit mënta ñàkk yii, ak dundam yépp ci la ko war a jeexal. Waaye mu ñëw nag dina ko faram fàcceel. Imaan nii lay def xol, islaam nii lay def ay jëf, day tax mu jag. Ki am lislaam mooy ki nga xam ne am na xam-xamu fiq, lu muy def nekk xam na nañ koy defee, xam na charte ya, xam na kay melokaan wa, xam na farata ya, sunna ya, ngëneel ya, xam na lu ci nekk bu yàqoo nu ko nuñ koy defare. Mbokk yi, bokkut ak kii toppandoo, mënuñoo bokk. Ah, kii nga xam ne am na lislaam, muy xam na texte yi, di teg jëfam ci xam-xam, fu mu juume xam la ca sës nañ koy defare, bokkut ak kii toppandoo, mënuñoo bokk. Kon ñi toppandoo nan seet yeneen pexe. Toppandoo du pexe, du solution. Demal nga jàngi comme ñëpp. Waaw, fa nit ñee jaar ba xam, nee nañ jàng du wees, fexeel ba jaar foofa. Waaw, li ñuy daj yi jëm ci àdduna, ku ko daj ci xam-xam bii tax ñu teg sunu jaamu Yàlla ci xam-xam, da nga ci am lu tolloog sa xel, lu tolloog sa cër, lu tolloog sa xel. Kon loolu mooy Islaam mooy xam-xamu fiq, xam-xam booy tax sax jaamu Yàlla nga takk ci xam-xam. Maa ngay wéy ca la saar ba wax, yaani anna faidat alfiqhi islaahu al amali zahiran kattuhri walsalaati walsawmi walxajji waljihaadi wa naxwiha, walmutafaqih laa yuxtiu fi cheyin min dalik wala yakunu jahilan. La ma waxoon rek, wala boog la woyo waxoon rek, la woyo waxoon dong la wax. Nee na ki am xam-xamu fiq daal da koy may, da koy permettre mu xam lu nekk nuñ koy defee ci anam nga gën a wér. Bu juumee nu muy defere njuumtali la muy def, bu yàqoo nu mu koy defere. Waaw, bokkut ak kii toppandoo nga xam ne bu juumee du xam lu ca tege. Loolu la wooy woowu wax. Ba ca topp nag mooy barakatul ihsaani islaahul jamia bihi yafuusu bi qabulin al mutia. Kon jóge na ci imaan, mooy setal xol, jóge na ci islaam, mooy jàng ba xam nooy jaamoo Yàlla, waaye ma ngay ñëw nag ci ihsaan. Nee na barkeb ihsaan nag, njariñul ihsaan, nee na mooy defara yooyu yépp. Ihsaan mooy yéene, rafetal yéene mooy tax imaan baax, mooy taxit islaam rafet. Kon yaar yooyu bi doon yéene, imaan bi dooni niya, islaam bi dooni niya, dafa mel ni jëf ne wu fa. Kon ihsaan, ihsaan bi fi rafetal, ihsaan bi nga xam ne domaine la, waaye xam-xamam mooy xam-xamu tasawuf, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Waaye nag wërta beru. Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan, wërta beru. Waaw, waroo rafle, waroo rafle i waroo rafle islam ba noppi di sonal sa bopp ci ihsaan. Déedéet, dangaa war a rafetal sa gëm ba noppi toppatoo sa imaan, ba noppi nekk ihsaan doog caa topp. Moo tax mu ne ihsaan, barkeb ihsaan mooy defar yooyu yëpp. Te nee na ci moom la jaamu Yàlla bi di amee ak.